Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen sant bu baax a baax ci message d'encouragement ak remerciement yi nga xamante ne ñu ngi koy jot muy jóge ci yéen. Donc semaine bi jot nañ message yu baree bari, nit ñoo xam ne dañu bëgg ñu waxtaan ak ñoom ci impôt wala taxe yi nga xamante ne moom moo am, lu ci mel ne TVA, lu ci mel ne IS, IR wala patente yi nga xamante ne yéen a ngi koy faral di fay. Yooyu mooy lan, naka lañ koy calculer, kan moo koy fay, fan lañ koy fayee tamit aussi. Donc taxe yooyu dañ ci commencé ak taxe bi nga xamante ne moom ngeen ëpp lu ngeen di dégg, di ko gis ci seen facture yi tamit aussi lu ci bari, nga xam ne moom mooy TVA. TVA mooy lan? TVA mooy taxe sur la valeur ajoutée. Ki nga xamante ne moom moo koy fay moom mooy client bi, c'est-à-dire consommateur bi, ki jënd si moom moo ko fay. Jàppal ne client wala consommateur bi nga xam ne dafa ñëw ci commerçant bi, jënd fa benn tàngal boo xam ne mi ngi jar 2 dërëm. Ci biir tàngal boobu mu jënd di jar 2 dërëm, versé na la ci 18 % yoo xam ne da la koo jox yow commerçant bi, ne la joxal ma ko état. Donc yow moomoo ko, yow commerçant bi, mais intermédiaire nga ci. Ki ko subir wala ki ko fay moom mooy le client, c'est-à-dire le consommateur, moom moo ko fay. Loolu mooy TVA. Donc xamal ne kon chaque opération de vente boo def yow ak activité boo mën a def, muy activité commerciale boo mën a def wala ay services yoo mën a def, bépp opération de vente boo def, xaalis dugg jóge ci client dugg ci yow, jàppal ne ameel nga état foofu noonu 18 % boo xam ne mi ngi ci sa kees te danga ko war a jox état. Mais yow tamit aussi da nga faral di génn di def say opération d'achat, maanaam dem say fournisseur nga jënd yeneen i bagage wala yeneen i marchandise. Opération yooyu ngay def, yow tamit yaa ngi cay verser 18 % yoo xam ne da nga koo jox fournisseur boobu, ne ko yow it joxal ma ko état. Donc kon moo xam muy yow fournisseur bi, yow commerçant bi nga xamante ne yow yaa ngi recevoir ci say client, yéen ñaar ñëpp ay intermédiaire ngeen ci 18 % yooyu nga xam ne moom ngeen di recevoir te war koo verser waat ci keesu état. Naka lañ koy calculer? Donc opération de vente yi nga xamante ne yaa ngi koy def, muy 18 % yi nga xamante ne mi ngi dugg ci sa kees, ak opération d'achat yi nga xamante ne yaa ngi koy def, muy 18 % yi nga xamante ne mi ngi génn ci sa kees nga verser ko keneen. Donc yooyu moom la ñuy dajale. Suñ ko dajalee, ñu def différence bi. Bu ñu defee différence bi, la ca des mooy li nga xamante ne moom nga amel état. Donc yoon la bu ñuy calculer woo xam ne faaw nga am nag un système de comptable normal wala un système de comptabilisation normal boo xamante si ni moo la mën a déterminer loolu, génneel loolu, nga fay ko ca na nga ko waree. Weer wu ne lay doon lu ci ëpp. Su fekkente ne IS, IS mooy impôt sur les sociétés, ñi koy fay mooy entreprise yu mag yi, c'est-à-dire lu ci mel ne ay SARL wala ay SA, ñoom ñoo ëpp lu ñu koy fay. 30 % la ci sa bénéfice net, bénéfice bi nga xamante ne moom nga réaliser ci année bi. Donc 30 % moom lañ ciy calculer ne 30 % yi kat état moo ko moom, wala impôt la boo xam ne da nga ko war a fay état. Nañ koy calculer mooy loolu, faaw nga am tamit aussi benn système de comptabilisation bu fiable boo xam ne danañ mën a enregistrer sa opération yëpp, liy dugg, liy génn, commencé ko ci facture ba ñëw ci document bu am solo ñu naan ko compte de résultat. Ci biir compte de résultat boobu ci lañ mën a gis lii nga xamante ne moom la ñu wax, calculer ko, génnee ko, fay ko. Loolu chaque année lay doon, du doon weer, du doon ñaari weer, mais chaque année nga koy fay benn yoon ci année bi. Fekk le 1er janvier déclaré nga, balaa mois d' avril di jeex fekk fay nga la nga xamante ne moom nga war a fay. Am na yeneen i impôts yu bari, lu ci mel ne ay IR, lu ci mel ne TRIMF, lu ci mel ne ay patente. Mais damay ñëw ci lu am solo loo xam ne commerçant yëpp war nañ ko xam. Muy lan? Yi may wax nii mën na jafe ci yow, mais lépp dañ ko tënk ci ñaari régime, ñaari régime fiscal wala ñett yoo xam ne dañ naan moo am, mais ñaari boo gën a siiw. Bi ci njëkk mooy régime normal, bi ci tege mooy régime bi ñu naan CGI, contribution globale unique. Damay commencer d'abord ci régime normal. Régime normal, ñi ngi ko wax entreprise yi nga xamante ne mooy entreprise yu mag yi, ñoom ñoo ko war a def. Ñi nga xamante ne dañuy réaliser chiffre d'affaires boo xam ne ëpp na 100 millions ci année bi, wala ëpp na 50 millions jàpp 100 millions ci année bi, ñooñu dañ leen a forcer ci ne leen yéen kat da ngeen a war a def régime normal. Régime normal boobu boo ko defee mooy da nga war a am comptabilité boo xamante si ni bu normal lay doon, ñuy enregistrer li ngay liy dugg ak liy génn yépp. Régime normal boobu ñu ne da nga war di fay TVA, maanaam chaque weer nga dem def déclaration mensuelle ci say opération d'achat ak vente, nga fay ci as tuut TVA bi nga xamante ne ameel nga ko état. Régime normal boobu mooy waral ñu ne bu année bi jeexee tamit yow it da ngaa war a fay IS, maanaam impôt sur les sociétés. Boo defee sa état financier ba pare, nga dem ci ñi nga xamante ne par exemple yoon may na leen ñu viser ko, ñu viser ko ba mu normal, nga dem defi sa déclaration, ñu gis kat xam ne Kii lii la doon def ci année bi, lii la ameeloon état, lii la ameeloon ay salariés ci li mu war a verser ay IPRES ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Loolu mooy régime normal. Loolu ki mu arrangé ak ki ko war a def mooy entreprise bi nga xamante ne entreprise bu mag la boo xam ne dafay def ay opération d'achat ak ay opération de vente. Kooku yoonam nekkul ci CGI. Bu jëlee CGI, problème dana ko mën na ko jural problème ci keesam, mais ci léppam tamit aussi, parce que régime bee arrangé wu ko, waru ko jël. Donc xoolal bu baax a baax régime bi nga xamante ne yaa koy opté. Donc lan mooy régime CGI? CGI mooy contribution globale unique. Régime la boo xam ne état daf ko def pour entreprise yu ndaw ndawaane, muy ñun ñi nga xamante ne dañuy jóg ak daanu, amaguñ lu bari. État daf koy def daan ne yow mi nga xamante ne yaa ngi yëngatu ci activité commerciale boo mën a def, ca li ngay def ci chiffre d'affaires, li nga xamante ne moom ngay jaay ci année bi yépp matul 50 millions, donc yow ñu ne la da ngaa war a opter régime CGI, mooy contribution globale unique. Régime boobu lu muy wund mooy taxes yi ak impôts ya ma doon wax fee yépp, muy ay TVA, IR, IS, ay TRIMF, ay CFCE, muy contribution à la charge des forfaitaires des employés. Taxes yooyu yëpp dañ koy jël, ñu globaliser ko, boole ko, daan ne la léegi moom ngay fay yow, te ni nga koy fayee moom mooy année bi. Donc moo gën a souple, moo gën a woyof lool, te moo gën a neex a lijjanti ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy commerçant yu yemomaay yi. Ñoo gën a neex lijjanti, mooy patente yeeg yooyu yëpp dootoo amati jafe yooyu. Bu fekkente ne xas nga ba opté régime bi, dootoo amati jafe-jafe boobu. Donc dafa am yoon ak ay barème yoo xam ne moom lañ koy calculer. Bon, soit mën nañ ne ki nga xamante ne dafay réaliser chiffre d'affaires boo xam ne dafay 0 ba 25 000 par exemple, wala 25 000 ba 1 million, ñu ne benn 10 000 francs wala benn 20 000 ngay fay. Donc régime la bu souple, bu woyof, amul benn jafe-jafe. Li nga ciy fay lu représentatif minimum lay doon, lu tuuti par rapport boo toogoon tey ba patente ñëw wàcc sa place. Mun naa am mu fay loolu loo xamante si ni waroo ko woon a fay, muy lu bari loo xamante si ni waroo ko fay. Donc optel yow mi nga xamante ne réaliser woo chiffre d'affaires bu bari bi, optel régime bi. Su année bi dee jeex, année bi sax xam ngeen ne mi ngi jeex, te léegi gars yi commencé wàcc di leen sonal ci yooyu. Su année bi dee jeex, nga dem defi sa déclaration. Soo defee déclaration, ñu xool l'ensemble de ces opérations, nga jël le minimum li nga xamante ne moom ngay fay, nga fay ko, am sa benn quitus fiscal boo xam ne dina la amal njariñ lool par rapport jëflante yi nga xamante ne mën nga koy jëflante. Donc ñaari régime yooyu ñoom ñoo existé. Régime bi ci ëpp solo nag, wax naa leen ko, mooy régime bi nga xamante ne moom mooy CGI, nga xam ne lu ëpp ci suñu entreprise yi fii nii peut-être réaliser wuñu ay 50 millions jëm kaw. Donc mais mënoo réaliser ay 100 millions jëm kaw bëgg a jël régime CGI. Soo ko defee dans la sonal, parce que régime bi ñu ngi koy xoole ci chiffre d'affaires. Chiffre d'affaires lañ koy xoole, te mën nga réaliser chiffre d'affaires bu baree baree bare ba tax boo fekkente da nga opté régime CGI, ñu fay loolu yow tamit aussi lu bari loo xam ne waroo ko fay. Kon kenn ku nekk ak dayoo bi nga xamante ne moom nga ne régime ba nga jël, régime boobu moo lay gën a arrangé. Donc loolu lenn la rek ci li nga xamante ne mooy ci impôt yi ak ay leeral yi nga xamante ne mooy impôt ak taxes yi nga xamante ne aussi yéen a ñu ko doon laaj. Donc pour ngeen gën cee am plus d'information, da ngeen ñuy contacter ci numéro yi nga xamante ne moo affiché, wala ngeen doxoon ko ba Assis Cabinet tamit aussi. Lépp loo xam ne soxla ngeen ko ci accompagnement ak ci taxawu ci wàllu yooyu, des na leen ko defal. Di leen bàyyiloo xel ci ne année bi aussi mi ngi jeex, léegi gars yi commencé wàcc. Donc fagaru leen, ngeen gaawantu bu baax a baax ci li nga xamante ne moom moo jëm ci seen wàllu activité, wàllu yooyu noonu. Donc woy leen di ñu gën a topp ci chaîne bi. Donc ñu ngi gën di continuer yeneen i vidéo yoo xam ne yuy ëpp solo lay doon, muy vidéo de formation pratique yi nga xamante ne digoon nañ leen ko di ko def, ak leeral yi nga xamante ne tamit aussi dinañ leen ko di leen ko defal. Donc di leen sant, di leen gërëm. Macha Allah, jërë ngeen jëf, merci.